Buga
Eh, man Bougane laay tàccu, xaw ma Habib Niang.
Habib Niang rek. Habib Niang rek.
Macky dans le Saloum et le Sénégal oriental. En tout cas à Tamba, il promet de donc réviser le code minier, ndax nag foofee Tamba lu ko ñor la. Yàgg na fa dem, gis na jafe-jafe yi nga xam ne askan wi ñu ngi koy dund. Mu ne bu fa demee dina réviser code minier bi, nga xam ne nag askan wi daañu ci mën a gën a gis seen bopp. Ndax la nekk ca suufu Tamba rek, Tamba mënoon naa nekk, xoolal, région bii gën a bii gën a bii gën a bii gën a développé ci Sénégal. En tout cas loolu wax na ko. Plus aucun kilo d'or ne sortira du pays dès avril 2024. Laaj ma lu tax avril.
Lu tax avril?
Si lañ joxante leen ngay. Ah, si lañ joxante leen ngay.
Waaw.
Si lañ lankaat am caabi pale baa ngoog.
Ñaaw.
Moom mu jël fas yéene installé. Moom Bougane kon moom nee na fu mu nekk nii pale ba ki fa nekk nii moo fa dëgg neex Yàlla li ko fa dese bareetul. Nee na ko temps amatul. Samay caabi nga yor te danga ma koy jox. Nee na avril 2024 bu ñu sa tolloo daanaka or dootul jóge ci foofee sa suuf sa di génn Sénégal.
Wax na dëgg.
Ndax nag or bi jéggi dañ ko bëgg, ñoom asma dañ ci war di tàkk.
Ñun ñi.
Moo gën mu leen di romba di dem. Di duggaat ngeen koy jënd.
Maa la ko wax. Wallaay dëgg.
Bougane wax na, Bougane mu ngay fustiger 5 francs yi ñu teg ci kilo bi. Campagne arachidière bi. Commercialisation bi. Nee nañ la njëg bi woon daaw dërëm lañ ci yokk ren jii.
Benn dërëm quand même.
Dërëm nga xam ne est-ce que amati na? Am na ñoo xam ne dañuy teg fii ne ku ma génneel dërëm fii ma jox la 500 000.
Dërëm yaay.
Fii nii plateau bi gisuma gëma mu am ku ma mën a génneel.
Si, moi j'en collectionne.
Andi génneel ma dërëm léegi.
Mais c'est chez moi, c'est pas ici.
Chez toi nga.
Demain je t'en ramène.
Non, man am naa.
Ku ma fi génneel
Non, pour kii.
Man gisuma ne ku ma génneel dërëm léegi laa wax fii dërëm léegi.
Dinaa la koy indil.
Yaa ngi la am sa ko. Waa régie sax bu leen laajee dërëm duñu teg fii dërëm.
Non, man am naa.
Anam.
Ah non, man dama téye, damay def ay xon affaire yooyu.
Astafurlah.
Bougane Gueye Dany mooy wax ci tribune yéenekaay bi. Yéenekaay bi ñëw nag daal di gis ne kon lu toll ci 17 milliards la ñu jël. Corniche bii nga xam ne ku fa romb.
Waaw.
Gis na nu ko taaralee.
Macha Allah.
Rafet na lool nag, wax fa dëgg.
Kaar.
Def nañ fa lu ne.
Est-ce que.
Fu mu nekk nii kuy romb, waaye nag nee nañu liñ fi def noonu yëpp pour président de la République, pour buy romb rek mën a duufal ay bëtam. Pour duufal ay bëtam. Te alors que 17 milliards yooyu nee nañu jamono ji ñu koy investir foofu di tabax, di samp ay fleur ak ay garabi koko, di xëcc, di teg ay njoowaan. Nee na lycée bu Jaxaay ngi ne kenn xamul lu muy nuru. Centre de santé yu nga xam ne nii mënees nañu ko ci construire depuis 2000, depuis 15 ans, ñu toog di xaar. Pare dañuy toog di xaar, parewul. Jaxaay la.
Waaw.
Ah, man ba may nekk correspondant dem naa ko Reportage.
Dëgg la. Jaxaay la.
Ñu ngi toog di xaar, parewul. Te 17 milliards dañu jël.
C'est pas parce que entretenir ça, c'est combien?
Pour entretien kii bi, corniche.
Waaw, am na.
Xaalis la.
Am na xaalis la.
Xaalis la, xaalis la, xaalis xaalis la.
Waaw,
Ñu jàll ba tey ci violence faite aux femmes ni ñu koy nemmee ko ci réew mi. Nee nañ plus de 800 cas enregistrés cette année au Sénégal. Bàyyi leen jigéen ñi ngeen di dóor, bàyyi leen jigéen ñi ngeen di pamte pamte, jigéen du pour dóor. Violence faite aux femmes, aux hommes nag ndeysaan président bi sax mujj na laa ko Ndeye Marie Baki Poster. L'Observateur daal di ñëw ci xaritu Mamadou Fofana, Toto Tàpp Tata Cheikh Omar Anne, interview bu mag nag sans tabou. Lii nga xam ne Mamadou Fofana yàgg na koo jàmbat, réforme du système éducatif wax na ca, grève des enseignants wax na ca, colère du président ak parrainage ci Amadou Ba wax na ca. Le ministre sans langue de bois bàyyiwul dara. Nee na nag une campagne électorale n'a jamais empêché donc la poursuite des cours.
Waaw.
Nay leer ñu xamee ko noonu. Waaye université, yow université foo dem ay kii la bi parti bu su nekk am nga foofu de, am nga représentant. Man ba may nekk foofu suñu chambre moo nekkoon bu parti socialiste. Guddi gi da ngay wër, da ngay taf, da ngay tafi poster, tafi poster, tafi poster ba dox. Da ngay wër université parce que lan la? Boo teelee taf, boo rombee étudiants yi ñëw xotti. Léegi da ngay bàyyi ba xaaju guddi, 1 heure, 2 heures, ba doon ànd ak sama grand Toy Diouf ndeysaan, dem nag di taf, di taf, di taf ba pare nag war di ci bàyyi xel, sinon da ngay romb rek gars yi xotti. Yéen kaay bi daal na siy dikk. BTP nag nee nañ fu mu nekk ni pénurie de main d'œuvre moo fi am. Xale yëpp ñi doon manœuvre yëpp, manœuvre lañ koy wax.
Waaw.
Ñi doon manœuvre yëpp. Waaw, manœuvre, mais manœuvre yi jël nañ gaal gi dem, ñenn ñi dee nañ. Fu mu nekk nii, chantier boo dem pour nga gis manœuvre da ngay fay ko. Boo daan fay journée 2000, léegi journée 4000 ngay laal. Parce que gisatoo xale, gisatoo xale bu la yëkkil birig. Waa BTP ñooy ñaxtu de, waa BTP ñooy ñaxtu. Nee nañ fii réew mi toll nii tar na de, nañ ko waxtaanee suñu biir. Xale yi jël nañ gaal gi nag, nañ ci wax. Walf Quotidien wax ba tey ci Bougane Gueye Dany, campagne arachidière bi Maanaam ërën gi, njaayum gerte gi, nee nañ dërëm bi nga xam ne moom lañ ci yokk, 5 francs de plus, c'est irrespectueux et insignifiant. Baykat bi bay ba noppi, nga ne ko lii nga koy jaayee, li nga doon jaayee daaw, tegal naa la ci dërëm. Buga nee na loolu wax fa dëgg neex Yàlla, wax fa dëgg.
Mënoon nañ sax def 100 francs, 50 francs, je sais pas moi, mais 5 francs.
Nee neen fichier électoral bi moom laal lu 5 francs de fichier électoral bi laal lu 5 francs moom. En tout cas xel mu teey, yéen kaay bi moom la wax, nee nañu xel mu teey la ñu am ci logiciel bi nga xam ne mooy contrôler parrainage yi. Xam nga li fi nekk nii yëpp, ñi fi jël ñëpp seeni fichier, wallaay li nga xam ne moo ko war a contrôler nii logiciel bi, bu ko noonu contrôler loolu sax moom mooy jékki-jékki rek xel ma dof, xel maay jékki-jékki dof logiciel bi, parce que ñi fi retiré ñëpp.
Mais fiche de parrainage aussi ñu fekk ko ci jaaykatu gerte dara nekku ci.
Parce que mais fiche de parrainage place am
Lu tax?
Déedéet, non, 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 attends, dafa nànk rek moom de fiche de parrainage yi dafa bëri.
fan la si jaaykatu gerte bi?
Je veux te dire, si ça se retrouve entre les mains d'une vendeuse de cacahuètes, y a pas de problème.
Ndax la non, non, ah ah ah, Mamadou Fofana, d'accord ma
Non, non,
Non, non, non, loolu wuy ma, loolu mënoo ci kii dara ne parce que fiche de parrainage am mi ngi foofu.
loolu. Fiche de parrainage dama ne place am du jaay du yow fiche de parrainage yow
Ñaata nit a yor fiche de parrainage? Non mais attends,
Peut-être à la fin du processus.
place am fan la sa jaaykatu gerte ba ñu si laxas gerte.
non mais Mame mais dafa nag xaaral, yow ñaata nit ñoo yor fiche de parrainage?
Bëri nañ de.
Pour waa léegi fiche de parrainage pour lan la?
Waaw, mais kon mi ngi noonu.
Mais quand même, c'est irrespectueux par rapport à la chaise
Non mais loolu wuy ma.
Yow man su ma demee ba xam ne man manuma wut ay parrain, lu tax may jël fiche bi di yàqal Sénégal koppar la loolu?
présidentielle, à la gouvernance. Lu tax may jëli? Mais est-ce que ñooñu mais est-ce que ñooñu, Mame Mbaye Ndiaye, utuñu leen pour ñu dem uti ngir dëggal ne
Déedéet, nit ñi di photocopier yëpp di yóbbu.
Photocopie bi sax bu dee dërëm sax xaalis la.
parrainage lu war a am solo la ci Sénégal, ñu bañ ko xeex?
C'est vrai que nag ñoom bu ñu leen joxee après ku ci nekk da ngay dem
Dama ne
Ah waaw, waaw,
démultiplier, da ngay photocopier.
waaw, da ngay photocopier.
Mais photocopier yow loo mën a remplir.
justement kon quand
Waaye dama ne bu ñu waxantee dëgg nag.
Mais ce serait intéressant, gis nga li ngay wax, ce serait intéressant bu ñu demoon ba cëppaandaw la ba xam ne parrainage bi jeex na, ñu gis li nekk ci maire gerte caaf, li nekk boulangerie ba, li nekk ca kiosque mburu koñ ba.
Mais dama ne Chimère, nañ waxante dëgg.
bulletin de vote yi ñaata yoon nga koy fekk ci
Aywa.
Chimère, nañ waxante dëgg.
enveloppe yi sax, enveloppe bi moom la nit ñi di jël léegi di ko yónnente ay courrier yooyu.
Mais c'est-à-dire, en fait, c'est le contribuable qui trinque, quoi.
Mais dama ne bu ñu waxantee dëgg, parrainage fiche ba du warul nekk fa ñuy jaayee gerte, warul nekk fa ñuy laxasee sandwich wala fa ñuy defee leneen.
Fichier.
Xam nga fa la war a nekk? Nit ki yor ko dem uti jaay parrain, rangé ba mu jekk, dugal si classeur am, lu muy def si jaaykatu gerte bi.
Dëgg la de.
Facturation prépayée woyofal, nee nañ dañu supprimer nag li nga xam ne moom mooy troisième tranche. Troisième tranche amatul, mais kon dana gën a oyof. Ñoo ngi toog di xaar ndax dana oyof ndax dana oyof am déet.
Sa ndaw si am na ndam. Sa ndaw si am na ndam kon ci xeexam.
Waaw.
Na ndam.
Nu mu tudd?
Oumy Ndour.
Oumy Ndour, njëg yi cher yi. L'enquête yéen kaay ñu ne seeni fiche est-ce que nekk si jaaykatu gerte caaf gi?
Ñett ñi. Yaa bon.
Yow ñetti ñii nga foog ne yow seeni fiche nekk si jaaykatu gerte caaf gi?
Déedéet, déedéet.
Ah, wala kay jaay hamburger. En tout cas ñetti ñi de ñu ngi daj loo xam ne nii guddi guddi gu bët setagul si ñetti ñi.
Mamadou Fofana ak Simon Pierre Faye ñoo ngi reetaan lu ñuy ree.
Ñoo ngi perturbé classe demande
Waaw.
Li dama ko wax lu tax ma wax loolu, dama ko wax lu tax ma ne ko fiche de parrainage nekk ci jaaykatu gerte amul problème.
d'explication.
Mame Mbaye nee na am na problème.
Dama ne waru fa nekk nag.
Léegi lu tax nga ne amul problème?
Waa d'accord, déedéet, amul problème.
Waa léegi waxal ci kaw.
Li nga wax ci suuf di nga ko wax ci kaw de.
Déedéet, si moo xam si moo xam na
Doo ko wax ci kaw.
Veto.
ne
Aywa.
Ci suuf dañ koy mee bind defal.
Waaw.
Ci suuf la, bu mu jëm kaw, bu mu jëm kaw.
La pré-campagne et la collecte des parrainages sont difficiles pour les candidats dissidents donc de Benno Bokk Yaakaar. Cette guéguerre vise à éviter donc une dispersion de l'électorat de la majorité. Ñi ngi nii. Bun Jon am na ku ko andiloon ay parrainage am, gàdduwaat na ay parrainage am dem.
Kan? Kan la kooku?
Ah, Habib du yóbbuwaat ay parrainage am.
Lay la.
Habib ñaa da koy yóbbuwaat de. Ay parrainage am kay moom da koy yóbbuwaat moom na leer.
Non, mais si les parrainages aussi, les fiches sont numérotées.
Problème am na.
Mais est-ce que jot na ko rempli?
Est-ce que
Jotagul rempli. Boo jotagul rempli ke da ngay gàdduwaat say këyit tax yëpp rek te dem. Da nga ñëwee noonu ngay demee.
Nga dem remplir ko ci yeneen fiche.
Kii moom mu ngi war nga dem rempli feneen.
ah
Kii Habib daa delluwaat kër ga rek.
waaw, dëgg la, waaw.
Kii Mame Boye Diao mi moom mi ngi wër ay pare, moom mi ngi wër keleem ba léegi gisul ko.
Gisul clé am. Ku ko yóbbu?
Adama Fall la, n'est-ce pas? Nee na moom li ko Mame Boye Diao def loolu moo ko metti. Gàddu na kele ba daw. Moom it neen dana porte plainte, keneen dina porte plainte.
mënul am parrainage moom dina alibi bu ne pour
Yàlla rek a xam.
Waaw, est-ce que voilà Mamadou Fofana.
mën ko teg ci table bi.
Kii nga xam ne mooy Aly Ngouille Ndiaye, kenn da ko déggatul sax moom anam mu ngi terrain bi.
Ah, dégg naa nag président dafa newoon am na ñoo xamante ne bu ñu yëngal rek mu waaw, est-ce que bokku ci?
Sama doom baay bi Aly Ngouille Ndiaye.
Ah, newoon na ko ku amul ku amul.
Ah waa, ah, ku yëngal rek ñu. Ah ok, yat bi daal sa kaw.
Ku drainer ay casserole daal.
Laas yéene kay daal dinay ñëw. Mu di guleen nag ñu def transplantation li nga xam ne mooy rénal.
Alhamdulilah rabbil alamin,
Waaw.
Alhamdulilah.
dañoo sonn.
Ñii nga xam ne ñooy ñoo am jàngoro roño gi.
Et puis insuffisance rénale, ça gagne du terrain au Sénégal.
Ñi nga xam ne ñoo am jàngoro roño gi, wax fa dëgg neex Yàlla.
Ah.
Sonnoon na lool, sonnoon nañu lool. Hangar bi boo fa demoon gis nga li ñuy jàmbat. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw sax pour dem di faj, ñu leen di agressé.
Waaye yow.
Donc nag doy na waar, def nañ ko fii ci réew mi. Donc félicitations, lu am solo la. Bu amee day doon lii gën. Libération daal di ñëw ci Akon City ma nga xam ne tegoon nañu xeer ba, waaye xeer ba ci boppam tas na. En lieu et place de la livraison de la première phase du Wakanda africain prévu en fin 2023, le promoteur propose la construction lan d'une maison d'hôtes.
D'une maison d'hôtes.
Yow ñi dañuy ñëw fii laaj ay kii ba pare du xool ni ñuy def. Le point actu daal dina ñëw.
Non, Akon moom, non, Akon moom vraiment li mu def ni war Non non
Mooy bàyyi ñu laaj suñuy suuf.
Est-ce que xeebuñu ko?
Parrainage Parrainage sax élection présidentielle.
non, quand même. Non non, kilifa gu toll ni moom tamit am na yoo xam ne moom kenn du ko def.
Ces chiffres fantaisistes des collecteurs mooy lu ñu doon wax. En tout cas yéenekaay bi nee na Bougane bokk si, ndax moom ci boppam équipe am la teg. Ku si nekk dem fa nga war a dem. Campagne à l'américaine la def.
Dañoo
Fu mu nekk 2700 superviseurs ak facilitateurs ñoo nekk si terrain bi. Waa Benno Bokk Yaakaar ñoom nee nañu ku amul ñoom am nañu. Ñoo ngi 3 millions ci ay parrainage yu nga xam ne am na ko. Ay chiffres le point actu mooy wax, nee na dañu ko inventé. Ndax nag Aminata Touré nee na waaye yow Amadou Ba foo toj? Yow kenn daggul ticket di la seetaan. Yow amoo base, kenn xamu la, amoo bayre.
Tojoo.
Fii nga dem ci am ndaje président Macky Sall toog waaja di wax ne boo demee neel Amadou Ba, te Amadou Ba ngi toog. Yow mënoo dajale parrainage ma. Aminata Touré mooy wax. Bassirou Diomaye Faye devenu lan quasiment le plan B. L'ex-Pastef déploie donc sur le terrain sa maestra en matière de mobilisation et d'organisation. Ña nga ca Déthié Fall moom nee na moom pare na, moom amal na ba pare. Nee na moom li des moom soxlootu ko.
Retourner 360.
Moom waaw, moom ni mu retourné sa manifestation noonu la retourné ci parrainage bi. Nee na pare na moom, am na li mu am ba pare.
Aca.
Mais fait donc à la collecte, laissant à croire que son parti créé en mars 2021, barki Dembo Ndiaye, a une implantation effective sur le territoire national. Battu au local, am na si ñoo xam ne ñoom local sa def leen të, amuñu fa ndam. Nee nañ matal nañ seeni parrainage ba pare.
Législative.
Bougane Gueye Dany dénonce lan les lacunes de Benno Bokk Yaakaar et annonce une vision concrète pour le Sénégal. Il a déploré la dette de 14 milliards accumulée depuis 2012. Mu ngoog Bougane Gueye Dany moo wax. Bougane veut porter le kilogramme d'arachide au niveau compromis entre 1500 et 2000.
Et deux. Mambay, le dépôt des cautions a commencé pour justement la présidentielle. Ana ñan ñoo déposé gum?
En tout cas Karim Meïssa Wade nee nañu waa PDS tey ji la ñuy déposé.
Très bien.
Waa PDS nee nañ ñoom lundi tey Karim 15, ñoom tey la ñuy déposé.
Tey la ñuy déposé seen 15 millions. C'est bien.
Comme ma saa bu laajee ñu ne Karim le 15 lay ñëw, moo tax ma naan Karim 15. Nee nañ tey la ñuy déposé.
Mais la somme est bien de 15 millions, c'est ça, ou 30 millions?
Ñaata la par kii bi?
60, je crois.
60 millions?
Très bien, noonu la ñu waroon def. Kala déposé, kala jël sa fiche nga joxe parrainage.
Très bien.
Open press tour waa jàng sa 30 ans.
C'est 30 millions.
30.
C'est 30 000.
Bougane nee na je ferai du Saloum le poumon économique du pays avec le développement d'industries manufacturières. Moom moo ko wax. Kon moom Bougane mi ngi ci programme am. Fu mu dem day dérouler, wax leen sama programme ni la demee. Jamono joojee nag opposition bi dëj nañu Macron ci ab àndam.
Très bien.
Nee nañ ko xurfaanu jàmbur loo ciy sëxate bay félicité. Duut koy kañax ko dul kañ. Ñoom waa fit wane nañ seen fit, bind nañ bataaxal delloo ko ki nga xam ne moom moo di Macron, xamal ka ne nag fii sunum réew la, yow sa yoon nekku si.
Très bien. Très bien, Mambay.
Booy lijjanti xoolal leneen loo lijjanti, waaye du fii.
Odia, lu mu wax?
Grève de rein baa ngoog mujj na antu. Babacar Ba bu Forum du Justiciable nee na la société civile est malade des pratiques de certains de ses acteurs qui ne sont en fait que des politiciens déguisés.
Très bien.
Aujourd'hui, certains sont méconnaissables.
Très bien.
Ñoom ñoo ko waxante seen biir de société civile bi.
Aywa. Merci beaucoup à vous.
Oja waa fi jàkkaarloo président Macky Sall ak Macron ba nga xam ne mu ngi koy waxal yi baaxam. Waa fi nekk mukk du fi amee nag, sa yoon nekku ci réewum.